Ci défendre ba ñu bari jàpp ni Abdou Diallo défendre bi mu ko ci défendre, loolu maanaam waru ko, waroo défendre Mamour Diallo parce que nañu jàpp ni dafa luubal xaalisu askan bi. Tey ji yow loolu, réaction yooyu tey ji boo ko déggee gannaaw ba nga yëkkatee kàddu yooyu noonu di défendre Mamour Diallo tey, loolu noo ko mën a comprendre?
Non, man dañ ma tooñ, mais comme yàgg nañ ma tooñ, ñi ma def loolu yemuñu ci di ma tooñ rek, yónnee nañ ma ay nit pour ñu faagaagal ma.
Mais ki ngay défendre tamit Mamour Diallo, est-ce que.
Non, xam nga déggoo li ma la wax, da ngay déglu. Xam nga déjà yow sax ni nga ma ko laajee nii, par respect moo tax ma bàyyi la nga jeexal wax ji. Kon sa liggéeyum journaliste aussi tamit daf may xaw a dese, day dute te bëgguma aussi kilifa nga. Mais ni nga ma ko posé, man sax daf ma jaaxal. Vidéo yooyu contre man ci Mamour Diallo, bi ñu ko defee, man ce lendemain bi damaa def émission Sénégal 7, ma ne comme nee ngeen damaa juum doon bëgg a wax Maham Diallo, ma ne Mamour Diallo. Dama bëggoon wax Maham Diallo. Juge bi ñu ngi koy ñaan, ñu ngi ñaanal juge bi Maham Diallo, Yàlla may ko mu dossier bi mu libéré wu ci jàmm, Sénégal am ci jàmm.
Jubloo woo ci woon wax.
Léegi ba ma koy wax, Serigne Saliou Gueye mu ngi taxaw.
D'accord.
Grande gueule, Serigne Saliou Gueye bi nga xam ne ni ñëpp xam nañ ni mooy journaliste su Pastef ak opposition bi, ñëpp xam nañ fi mu féete.
Déet waay.
Non, xam nga ni ñëpp xam nañ ni nekkatul journaliste, ñëpp xam nañ sama mag la, sama xarit la, te nangul naa ko aussi, parce que dafa am léegi leader politique yu ne da nga recruter ay journalistes, recruter aussi am ay kii, donc loolu dafa am, nangul naa ko parce que bi may nekk politique, bi may politique aussi dafa amoon lu ma gis la, lu ma xam la, lu ma dund la. Donc ni muy amee ay télé yoo xam ne dañuy far, parce que gis nga ko ci TFM bi ñuy xeex Ablaye Wade, TFM moo ak Walfadjri ak Sud FM ñoo àndoon ak ñun. Ñu xeex. Tey Youssou Ndour a ngi nii ngarale def benn tànk fii, yónni Bouba Ndour ci opposition bi. Tey gisoo loolu. Tey loolu dafa yàgg ci réew mi. Tey gis nga depuis ñu perte signal RTS bi ñu ko perte, waa RTS affaire coupe du monde bi ñu jotee ITV, gis nga ITV changé nañ seen ligne, commencé attaquer parce que seen intérêt la ñu laal, ndax homme d'affaires yi ñoo moom télé yi. Xam nga homme d'affaires yi ñoo moom. Bougane Gueye Dany bi mu nekkee candidat, gis nga télé bi ni ko commencé songe ci ay impôts yooyu. Tey gisoo Youssou Ndour tey mu ngi ci biir fekkee ma ca boole fee, mais gis nga ñu ngi jëm un an des élections, mais commencé na yónni rakk ji pour mu commencé di peeg opposition bi, di leen neexal, radicalisé yooyu dafa yàgg ci réew mi. Gis nga Sud FM tey jii nii, genn wàllu Sud FM bi yëpp ñu ngi ci opposition bi. Loolu dafa yàgg sous le règne de Wade. Bi ñu bëggee daaneel Ablaye Wade, Youssou Ndour teleem la indi ñu xeex, Sidy Lamine indi teleem ñu xeex. Aujourd'hui aussi noonu la, parce que télé yi ay homme d'affaires ñoo koy moom ak site yeeg yooyu. Loolu nag bi muy am biir ke biir biir Zik, biir TF Zik FM.
Waaw.
Damay ñëw di ñaan ñu wax ma, ma ne man dossier boobu du ma ci wax. Dossier ba la ma ca waxoon laa ci wax, mooy ñett ñëpp gëwuma li ñu wax.
Ñoom ñett ñëpp.
Waaw, xam nga man position boobu laa am. Ñoom bi ma ko njëkkee am ci mois de mars nag, dictature ak terrorisme bi amoon mooy soit da ngay faral Sonko wala ñu rey la. Journaliste yëpp daw. Man si lañ ma dàqee ci télé yi, si lañ ma dàqee Walfadjri, si lañ ma da arrêté loo ay émission 2S ak yëpp, parce que ña fa nekkoon ak journaliste éléments yi fa nekkoon dañu far.
Dañ la arrêté wala dañ la woowatu?
Non, dañu am yoo xam dama doon liggéeyandoo ak ñoom, mais dañ ma, parce que am na ñoom dañ ne ñemewuñ la woo, parce que boobu yaa ngi doon gis yàquñu fi télé, saccagé wuñ fi TFM. Xam naa looloo tax Bouba Ndour ragal aussi tamit bi yoon balaa ñu yegg ci procès mu viré wala mu sondage yi war ko leneen aussi tamit. Youssou Ndour ne ko commencé négocier ak opposition bi. Donc loolu gis nga Aïssatou Diop Fall di ko Bouba Ndour def, parce que position yi muy jël, gis nga tey yóbbu na ko dibiteri, comme tel TFM dafa am dibiteri ak frigo, ñi Bouba Ndour a fa nekk.
Frigo, waaw.
Waaw, ñii mu yóbbu frigo, ñii mu yóbbu dibiteri. Aïssatou Diop moom dibiteri la ko yóbbu.
Déet waay, ci bu tàng bi.
Waaw, bu tàng bi. Donc loolu mooy am. Donc xam nga journaliste yi comme Pape Alé Niang moo leen intéressé, Aïssatou Diop intéressé wu leen, kenn intéressé wu leen, gisoo leen kenn jóg xeex xeex boobu. Ndax déjà Bouba Ndour directeur programme, jàngoo école, génnoo ko école, sa mag rek moom télé, nga toog ci biir télé bi, directeur artistique ak culture mën na nekk. Mais tey gis nga loolu, presse bi loolu la ñu war a njëkk a xeex. Tey mu ngi foofu kër magam di buur di bummi. Man Petit Gallé laa wax ne baaxul ci réew mi, day yàq xale yi, mu interdire ma télé bi. Te ay journaliste am kenn du ñeme bu Bouba Ndour joxee mot d'ordre, kenn du la invité. C'est ça, ah, loolu moo am fii ci réew mi. Bi ay temps mosoon naa fi attaqué Bougane boobu, ñoom Ahmed Aïdara nekk fële ak ñoom Pa Assane, invité tuñu ma Sen TV. Loolu moo am Sénégal. Nga dem 2STV, même chose. Léegi loolu la presse bi waroon njëkk a xeex, xeex seen indépendance. Léegi nag li may fàttali mooy xeex coow bi mu amee. Moo tax sànq ma ne la da nga juum wala soit niñ la ko raconté, parce que manipulation la ñu nekk. Xam nga dañu jël vidéo monté ko. Waxuma loolu, xaw ma Mamour Diallo, mais biñ ma ko waxee nag Xam nga Waaw.
Man seetaan naa vidéo bi, mais Mamour Diallo nga ci wax.
Waaw, déggoo li ma la wax, ma ne la, xam nga dama ne la bi may wax Mamour Diallo, xam nga vidéo bi yow seetaanoo ko de, da ngaa seetaan li ñu monté.
Extrait bi, waaw.
Extrait, xam nga vidéo boobu moo may prouver ni xam nga li wan li ni vidéo bu def moo tax lii génn yëpp nit ñi war ci douter. Man waxuma loolu, dama toog di def émission, Serigne Saliou moo ma rectifié.
Non, Xam nga da nga naan soit da nga juum, bëggoo woon a wax.
Waaw, non, xam nga ñaari choses moo nekk.
Mamour Diallo. Mais Mamour Diallo nga wax, nit yi dégg ko.
Waaw, non, xam nga dama wax ni xam nga ñaara am.
Waaw.
Mooy dafa am juum ak lapsus.
Kay léegi da nga koy rectifier kon.
Léegi Déedéet, du rectifier, parce que moo tax il faut ngeen ñëwaat, il faut que man wax maa ngi koy wax tout le temps, il faut ngeen comprendre lan mooy lapsus, lan mooy juum, lan mooy quelque chose fait sciemment. Il faut que tamit ngeen di dem foofu. Mamour Diallo ak Maham Diallo, man parfois daf ma daan dal, dama am xarit bu tudd Mahi. Damay fàtte ne Mahi, fàtte Cheikh Mahi. Gars yi ma lay wax nii, manipulateurs yi demoon nañ ba dugg kër Baye Niass di ma jaxase ak ñoom. Ba sëñ Barham Thiam, xaw ma ki diite ansaaru diin yi, moo ma woo di attirer sama attention, ne ma dañ bëgg a yàq, moo tax ñu bëgg fa jaare. Pourtant loolu du lapsus, lu ma tàmm la ci benn tur bu fàtte. Léegi nag bii nag Maham ak Mamour, Abdou ak Abu, man ñu bari Abdou lañ may wax te Abu laa tudd. Ma ne Maham, ma ne Maham Diallo, maa ngi koy ñaanal, mais Serigne Saliou de bonne foi mu ne ma non Maham, mu ne ma Maham Diallo au lieu de Mamour. Loolu de moo indi Mamour sama biir gémmiñ benn yoon pour la première fois. Mais ñi ma ko def, biñ ma ko waxee, ma ne leen Mamour de jullit bu set wicc la, kilifaam di kilifa diine, ñu xam ko ci tarixa bi mu màgg. Maamum xaw ma ko de, miinu ma ko de, mais lii ma juum sax maa ngi koy ñaanal.
Mamour Diallo.
Waaw, non, xam nga bi ma waxee wax bi ñu monté ko, jël ko monté ne léegi kii mu ngi jàppale Mamour Diallo, moo nekk ci ginnaawam, bañ ko monté. Léegi pour dimbali leen, libérer leen, parce que dama ne leen léegi nag juum bi sax léegi faf maa ngi koy ñaanal.
D'accord, moom Mamour Diallo.
Waaw, parce que loolu faf ma ne maa ngi koy ñaanal, parce que xam nga juum naa di ñaanal Maham Diallo, ñaanal ko, ma ñaanal ko benn yoon. Xam nga dafa am lu ñi di ragal ak lu ñu ñi di daw. Léegi ñi ñemee soutenir Ousmane Sonko di ko ñaanal, lu tax ñemewuñu keneen amul droit soutenir ko? Donte man xaw ma Mamour Diallo, musuma ko gis, parce que man ñi ma xam ñëpp, toute ma génération xam nañ ma ci sama liberté, xam nañ ma ci sama dëggu. Man Tiwaawoon laa yaakaar, raw du sëñ Babacar laa yaakaar, barke sëñ Babacar laay dundee. Man doomu daayira laa, doomu daara laa. Li ñu yor ci àdduna bëgguma ko. Ñoom leader yooyu sax, ku ci amul taalibe ma xeeb la. Donc loolu laay wax. Bi may wax loolu nag, dama wax loolu, ñoom ñu ne sëñ Saliou rectifié ma. Bi ma sëñ Saliou rectifié, fàtte naa ko sax, j'ai banalisé. Ma yeewu gis ñu def ko monté, mais ñooñu fekk nañ ma ci mbedd mi ne dañ may rey depuis ci événement mois de mars. Xam nga bi ma daan def événement mois de mars, dañuy yeew envoyé nit. Sama xarit bu tudd Badara Gadiaga, mujj gi moo ma jox chauffeur, jox ma lépp, ànd ak ay garde, may ànd ak moom. Am na boo xam ni dama génn ginnaaw raay, sama mag bu ma bokkal ndax bàyyi laa àndal, ñu gaaree scooter ne dinañ la rey, yow yaay saaga diw, yaa nekk ci télé bi te d'accord ak diw. Mais xam nga booy wax ak koo xam ni 2011 moom ak ñoom Ali Mané ak ñoom Bart ak gars yi, ñun ñoo doon recruter ñiy xeex di taal di jëfal, xam fi ñëpp dëkk. Xam nga booy wax.
Yéen doon def loolu 2011.
Waaw, pour Ablaye Wade jóge fi, on a fait pur gangstérisme. Boobu ñii may saaga juddooguñu. Boobu ñii ki ñuy saaga, ki tax ñuy saaga Ousmane Sonko, boobu gëmagul Sénégal, boobu engagé gul, boobu bureau la nekkoon ak climatiseur. Boobu da daan wax nit ñi politique day tardé laate. Ki tax ñu may saaga, maa ko ëpp engagement ci réew mi, ëpp ko ci conviction, fekk si na ma ci nag. Mais moyen bu muy politique wu ma noonu, mais maa ko jiitu 2000, 2014, 2004 bi ñuy xeex touché coulé, ñu ñuy tëj, bi ñuy tëj 2011, bi ñuy dem assise nationale, moom mu ngi ci bureau impôt. 23 juin mu ngi bureau tëju. Mais ñoom ki tax ñu may saaga laa wax, maa ko ëpp engagement. Léegi nag ñoom bi ñu may saaga di ma ba fekk di ba sama kanamu sœur, mais loolu daanu ma ko wax, parce que boo ko waxee day mel da ngay victimiser wu. Keroog Momo dafa génn wax ko sénégalais yi di am sikki saak, mais man dund naa ko 2 ans. Laajal, laajal, laajal. Bu ma demee sax gendarmerie wala fenn, surtout récemment nii ñi ma doon kii di attaqué bay saaga sama sëriñ, bi ma demee police ak gendarmerie, xam nga la moo tax benn moment ma ne leen bu mu jëm kaw? Parce que dama jàpp ne ay innocent lañ ak ay ignorant lañu. Dama jàpp ni dañu xamul, dama jàpp ni xëy na xër nañ, parce que man daloon na ma en 2000. Bi ma demee ba yeewu, xàmmee, ràññee, xam ni leader yi dañuy manipuler, duñu ay waxkatu dëgg, parce que suñu bëggoon li ñu mel dañ koy def seen doom noonu lay mel. Donc bi ma ko ràññee, ma xam ko, damay ñaan xale yi génn ci otage boobu ñu leen def. Mais booy loolu lañ may def. Bi ñu ko defee, ñu monté sama vidéo.
Daal di ne Maham Mamour bi affaire beeg yooyu sànni ko nag. Wërale ko ci Mais xam nga léegi déjà yow léegi rek loolu nga ma wax, da nga ne ma damaa changé, maa ngi kii Mamour Diallo.
Kon loolu leer na.
Ma ne kon da ngay xool sama vidéo depuis l'événement Khalifa Ababacar Sall tey. Bi muy def pétition, man sëñ Mountakha Mbacké ak Babacar Touré bi moomoon Sud FM, bu génnee ci biti Yàlla ak ñun a tax. Sëñ Bass Abdou Khadre, Maodo Malick Bay ñi ci doom ma defal pétition 1 million. Segam Khalifa Sall boobu moo génn kaso, xamul fu ma dëkk, xamul samay waajur, lijjantiwu ma. Te ma daan wéet ak moom ci kaso bi, te ay njabootam ñi ko wër di ma saaga. Professeur Moussa Seydi ci Covid bi, bi ñu ko bëggee sonal, sacrifier ko, dama ko xeexal te xamuñu ma. Bi may nekk ci xeexu ay Idrissa Seck, kenn du ko tëj, kenn du ko loolu, kenn xamuma. Karim Wade bi ñuy xeex, bi ñu naan droit défense am, kenn xamul loolu. Donc sénégalais xamuñu loolu, bëgguñu xam loolu, te bëgguma wane loolu, bëgguma victimiser wu aussi, parce que du ma ragal. Pikine laa dëkk, fréquenté syndicat, jéggi raay, dem mbalitu tubaab, dem géej, lang train. Xam nga yooyu yëpp boo ko dundee, boole woon ci di jàng nag, boole woon ci nag nekk ci daayira, boole woon ci nag am waajur, am kilifteef. Mais loolu boo ko dundee, da ngay xam ne ñii dañoo réer, parce que xam nga dañu dund jamono ji dictature de l'ignorance, ñi xamul ñi, dictature de pauvreté, mooy ñi ñàkk te ñàkk jom. Ñi jàpp ni seen wërsëg ci loxo nit ñi la nekk. Ñu dund benn dictature d'activisme ak banditisme et de manipulation. Loolu moo am. Mais bu ñu monté sama vidéo def ko, man ça ne me fait ni chaud ni froid, parce que ñi ma xam xam nañ ni kii nii la mel.
Loolu leer na.
Seen leader yooyu di toog noonu, kilifa yooyu laa la wax, ñoom ñëpp xam nañ maay kan. Parce que man ñoom li ñu ñemee du ma ko def. Man nguur jaralu ma rey, jaralu ma fen, jaralu ma sàcc, jaralu ma leneen. Mais nag loolu pour votre gouverne, yow ni nga indee question bi ak ni nga ko defee tey sax la ma ko nit doo ko posé nii. Parce que ñi ko gis xam nañ ni nit ñi dañuy monter, dañuy def ay montage di ko def. Mais ku jël mën a jël sama bakken, ku ma tànte fekk ma ma taxaw ak sama mag nga ne da nga koy def, ku may
Mais question bi dimbali na la parce que leeral nga ci lu bari quand même.
Ah non, xamul tax mënu ma ko woon leeral. Mooy man du ma changer yoon wi ma jël nii. Ñoom desaat na yeneen montage. Te gis nga moo desaat na. Xam nga li tax mooy ñoom détermination bi ñu am pour yàq lim leen jaral. Donc du ñu bàyyi, du ñu dellu ginnaaw. Mais man it aussi tamit fulla gi ma am ak fayda gi ma am ak conscience bi ma am, mais man dama juddu nag, sama ndey liggéeyal ma ko nag, may borom jom, góor ni man. Non, bu jigéen jur du ma la dawal, du ma la topp, du ma la rang. Comme ni gars yi di def, taxaw ci buntu kër leader yeeg yooyu, seen garde corps yi wër leen. Kooku amul ci Abou Diallo.
Loolu leer na, loolu leer na, mi ngi noonu. Ah kon loolu leer na. Dañuy jàll ci rapport Cour des comptes rek, parce que fan yi passé gis nga Cour des comptes li nga xam ni mi ngi koy publier ci ay nit, ay ministres yoo xam ni tey jii dañ leen a épinglé, surtout que ñi doon gérer wàllum fonds force Covid 19 bi ak ci anam yi ñu ko épinglé. Tey jii mu jur coow lu baree bari. Tey jii yow en tant que Abou Diallo activiste.